Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Ci seen mobile TV Al Azhar Touba, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel bi. Comme ni leen ko waxee woon ci lu aju ci programme Magal Touba édition 2015, tey ji nag ci alxames ji ci lañ doon séntu ki nga xam ne moom moo di njiitu réew mi di président Macky Sall, mu daal di ñëw fi nga xam ne moo dëkk bu sell bi di Touba, andi ay ziaram, waaye mën nañ ne daal di anticiper li nga xam ne moom moo di màggalam. Comme ni ñu ko xamee nag, lu bëri ci ay yoonam yi muy ñëw Touba du jël yoonu suuf bi, hélicoptère lay faral di jël. Noonu tam la ko defee tey ji, wàcc ci héliport bu Touba, jóge fa ñëw. Gis nañu tam mbooloo mu takku mi nga xamante ne nii topp nañu ci ginnaawam, waaye tam génn nañu seeni kër teertu gi nga xam ne moom moo di njiitu réew mi di président Macky Sall ba ni mu accès fi nga xamante ne ni moom moo di ci kër Serigne Touba Khadim Rasoul fii ci kanamu jumaa yi Touba. Comme ni ngeen ko xamee nag, contexte bi nga xamante ne ni ci la jamono ji toll tax na li nga xam ne moo di dispositif sécuritaire yi jël nañu ko ci anam bu mu gën a muccee ayib. Daanaka dugg ci kër Serigne Touba gi ci résidence Khadim Rasoul mën nañ ni lu xawoon a jafe la bu baax a baax a baax. Kilifa yi sax buñ doon dugg da doon indi ay jafe-jafe ci li nga xam ne moom moo di ci salle bi nga xam ne fi la ñu ko war, rawatina li nga xam ne moom moo di kër gi yëpp, ndax gis nañu jamono ji fu mu toll léegi ak lu jëm ci wàllum kaaraange ak yooyu ni mu xawee tumuranke, ba tax tey jii mel na ni mbir moomu le bàyyi nañu ci xel bu baax a baax, ba nga xam ne daanaka li wër jumaa ji sax yaakaar naa ni ñaari fan yi jaar fi dina xaw a nekk loo xam ne lu jafe-jafe la. Xam naa ni sans plus tard dañuy ànd ak yéen rek proposé li nga xam ne moom moo di arrivé président bi fële ca héliport bu Touba, naka la ñu ko teertoo ba ni mu accès fi nga xam ne moo di kër Serigne Touba. Après daan ñëw ak yéen ci discours bi nga xam ne ni yëkkati na ko moom njiitu réew mi di président Macky Sall. Ginnaaw bi tam Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre mi nga xam ne moom moo di porte parole yoonu murid yëkkati na moom itam ay kaddu jëmale ci Macky Sall, waaye kaddu Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre yi kaddu cant la ak ngërëm goo xam ne ni jóge na ci sëñ bi jëm si ci moom, waaye itam réalisation yi nga xam ne ni moom président Macky Sall def na ko ci Touba. Waaye itam moom président yëkkati na fi benn xibaar bu nga xam ne ni mooy dina fi def li nga xam ne moo di hôpital boo xam ne dina mën a jël ci lu toll ci 200 ci ay lal, hôpital boo xam ne hôpital niveau 3 lay nekk. Kon xam naa dañ leen di proposer loolu mbokk yi, bu ci kanamee jël si waat ak yéen. Jërë ngeen jëf.
Waaye lan ñëwal nii. Ah ok.
Jim am nga ko tey may ñu rek benn.
Waaw.
C'est un événement extrêmement important du point de vue économique.
Ma def sama bopp taalibe, def sama bopp doom ci yow. Taalibe gi lu jiitu ma toog fii ci bopp réew mi, yaakaar naa du aaju ñu dellu si waat ci taarix boobu. Kon sunu borom bu ma baaxee itam suma ay ci bopp réew mi méngoo ak liggéey bi ngay liggéeyal sëñ Touba, muy fii ci Touba, ci Ndakaaru, di fépp ci àdduna bi, war naa def sam kem kàttan ngir féete la fi ma la war a féete ci liggéey boobu. Moo waral nag lépp loo yëkkati Mbàkke ñu ngi siy def sunu kem kàttan. Am na lu ñu tàmbali, mën nañ jàpp ne tàmbali bi rek la, ndax sama yéene ci Sénégal, sama yéene ci Touba, sama yéene ci réew mi yëpp mooy Sénégal ëllëg gën a baax foofu Sénégalu tey. Kon nag Yàlla ak seeni ñaan moom ñu si jox ay firnde, ndax ku gis réew mi ni mu toll te tey ci Afrique benn réew ëpp ko ci kàddu, te du doole, du yaatuwaay, du population, waaye xam nañu ne ñaanu sa wayjur yu tedd yi jiitu, ñu ràññee si ñaanu Sëñ Tuuba Xaadimu Rasuul, ñaanu waliw yu jiitu, tax nañu réew mii di Sénégal yaakaar nañu ne jàmm rek moo fi am. Jafe-jafe yi nag bari na, feebar yi jógoon nañu ci Ebola, adduna bi yëpp tiit am njàqare, te mu nekk suñu frontière, waaye sutura moo ci am ba mu jàll. Nawet bii rek ñu génn, xel yëpp jaxasoo woon nañu ci tàmbali bi, waaye ba ngeen si ñaanee yëkkati kàddu, am nañu yaakaar ne am nañ ci tawfeex bu baax a baax, am nañ ci ngëneel bu baax a baax. Tax na ren mu ngi naan li fi ñor si ab meññeent gëj na am lool. Ci gerte ñu ngi koy natt si atum 1964, si ceeb itam yaakaar naa ne jéego ñu ci bëgg a dox Yàlla ñu si defal sutura. Kon nag Mbàkke dañu ñëw ziyaare la, ndokkeel la ci bés bi, di la feddali nu taalibe, di la feddali fi ñu la féetee place doom, di la xamal it ne dëkk bii di Touba lépp lu ci gouvernement bi def lu war la, ndax ni mu toll la li fi yeewoo ci doomu aadama. Moo tax jógaat naa ci programme boo xam ne ci wàllu wér-gu-yaram liggéey nañ ci ak premier ministre de pare, fas yéene nañu tabax hôpital bu bees boo xamante ne ci atum 2016 bii di taxaw. Hôpital la boo xam ne ci Yàlla àndee dana am 200 lal, dana am itam lépp luy service ci lu hôpital war a mën a am ba tax kenn dootu fi war a mën a jóge soxla dem ñu lay yóbbu fenn. Loolu yëpp nag ay yéene la ak ay liggéey yoo xam ne lu ñu tàmbali la ba pare. Moo tax may faral di diggee, waaye bu ma waxee rek day fekk am na fu ñu ko sukkandiku, te it lii des mooy sa ñaan ñuy mottali yéene bi. May ziare itam sa rakk yi fi teew yëpp, ndax ku gis tey jotaay bi xam ne njabootu Xaadimu Rasuul yëpp a fi teew. Ñu lay sant it ci teeru bi nga xam ne waa Touba teeru nañ ñu, te lépp di sa ndigal. Di sant it ci sa kanam sa porte-parole Sëriñ Bassirou, yaa ñu boole, ma lay feddali ne boole boobu nga ñu boole mu ci dox dox yu rafet rafet. Kon bu ñu yegsee ba fii tam ba war naa la ko feddali. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Yàlla nag ndax màggal gii ren dama ñëw ànd nag ak cadeau boo xam ne moom mii moom ma ko joxoon, muy yëre bi ma sol. Kon yaakaar naa ne màggal si na Mbàkke. Di la sant bu baax, di la gërëm, di tàllalaat loxo te xam ne boo ñaanee rek Yàlla nangu. Kon ñaanal ñu Mbàkke ndax réew mi gën a jëm kanam, Sénégal émergent.
Ngi sant di gërëm. Wasalaam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu bala ma dugg ci kàddu yi ci ndigalul sëriñ bi, dama bëgg ñépp ànd ko dal te xool jataay bi ñu nekk. Jataay bu Sëriñ Touba nekkee du jataayu caaxaan, kenn waru cee dugal am po, kenn waru cee dugal àdduna, ndax moom mii toog moo doonu Sëriñ Touba te Sëriñ Touba moo doon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te sunu Boroom dafa waxoon saxaaba yi ne leen: laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Inna allazina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillah ulaika allazina imtaxana allahu qulubahum littaqwa lahum magfiratun wa ajrun azim. Inna allazina yunaaduunaka min waraa'il hujuraat aktharuhum laa yaqiluun. Kon coow li ak xumbaay bi kenn miinewu ko yoon wi te njariñ newu ci, kon nañ koy bàyyi xel bu baax. Kon ci ndigalul Cheikh Sidi Muxtaar mi nga xam ne moo fi tooge jataayu Cheikhul Khadim, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Ñu ngi lay delloo am nuyoo yow président de la République ak mboolem délégation bu mag bi nga ànd ak bépp, bàyyiwuñ ci kenn. Sëriñ bi nag xam nga ne ñor gi ko dikk gi ñor ak fi mu la teg moo tax mboolem njabootu Sëriñ Touba gi ñi ci ëpp ñëw nañ, ku fi ñëw rek sanaw teew na fi. Daanaka fii ñu teg mënees naa wax ne yoonu murit fi daje. Lim bi nag day xaw a jafe, waaye buñ ci tuddee Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Bassir mi nga xam ne mooy jëwriñam, tudd ci Serigne Abo Mbacké, tudd ci Serigne Sidi Mbacké ibnu Cheikh Abdoul Ahad, tudd ci Serigne Abo Mbacké, mu mën a yóbbaale mboolem njabootu Serigne Touba gi fi teew yëpp. Ndax yoon wi moom boo xasee tudd kenn rek, boo tuddee Serigne bi tudd nga ñëpp, noonu la ko suñu borom doxalee. Kon nag Serigne bi ngi lay sant bu baax di la dalal jàmm. Serigne bi nag fii mu toogee di jataayu Cheikhul Khadim, dañ ci fàttalikuwaat tuuti rek la sunu kilifa bu baax ko waxoon Serigne Abdoul Ahad. Dafa waxoon ne Serigne Touba de ba mu xamee ne li mu yor, bi mu xamee ne amul kenn amul ñaar, te li mu yor du lenn te mënu koo jox ci bàyyi ci, dafa dajale mboolem ak njabootam jël ko defande ci def ko ci waxande, dajale njaboot gépp ne leen seen alali bàyyi ngi. Mu ne bu boobaa nag asmaullahi alxusna yëpp ba nga ci téye rek a ca dox, mboolem yiw yi yàlla wàcce yëpp itam ci bindee fi bala caa dara wàcce te dana wàcc ci sa kaw nga jël ci badis gann moo door a jàll ci bindee fi. Mboolem lu dim nattu itam naka noonu lay demee. Loolu nag mooy alfulkul masuun gi nga xam ne Serigne Touba ci la jël mbiram def ko ci biir gaal goo xam ne alfulkul masuun mooy gaal goo xam ne dañ koo sarse ba lu toll ne bën bën puus xaju ci. Kon nag loolu mooy sëriñ bi, loolu mooy yoonu murit. Serigne Touba nag sunu borom defal ko loo xam ne ci histoire kenn mës a gis ku ko am, mooy nit ñi ñu gën nit ñi mu gën a leen seen bopp. Sa dikk yi tey firndeel na ko. Moo tax ci njaareem tubaab yi dañ ko mas a wax ne ko ñun de dañoo amul jaaxle, ndax impôt yi ñuy laaj nit ñi di ci sonn lool, mënuñ dañ leen ci forcé te duñ ko nangoo joxe. Yow nag sa 28 yi ngay laaj gis nañ ne nit ñi dañ koy joxe te doo leen ko laaj te ànd ceeku cawarte. Sëriñ bi nee na loolu de lu yomb a dégg la, ndax man mi leen koy laaj ci yàlla laa leen ko laaj, di leen ko defal ci yàlla. Yéen nag li ngeen leen laaj laaju leen leen ko ngir yàlla, defalu leen ko ci defal joxuñ leen ko ngir yàlla, defalu leen ko ci yàlla, looloo ko waral. Ne leen nag li ngeen di gis ci 28 yi di ko yéem, li ko ëpp te gisu leen ko moo ko ëpp. Kon loolu mooy mbirum Sëriñ Tuubaa. Kon nag képp ko fi toogal ci jataayam la Cheikh Ibrahima Fall daa wax rek faaw suñu borom dale rus. Kon nag sëriñ bi yàlla na fi yàgg lool tam ànd ko wér. Président loo xam ne ci làmmiñam la ko waxee, ndax mi ngi ni toog te ko xam Ku toogee jataayu Seex Xaadim, Seexul Xaadim doo ko yokkal. Wax na ma léegi ne la ne ma naa la xamal ne moom de amul lu dul Serigne Touba. Képp koo xam ne jàpp nga Serigne Touba dana la jàpp, képp koo xam ne nag jàppoo Serigne Touba dana maandu ci yow. Nee na Serigne Touba rek la am ak njaboot gi. Nee naa la ko wax. Wax ma it ne ma naa la wax ne mi ngi lay sant bu baax di la gërëm, ndax nee na gis na sab taxawaay ci moom, gis na sa jàppale ci moom, ndax jëpp yitte joo xam ne wax na la ko rek bu dee lu ma nekk fa sensé def nga ko ba def ko nu kaw njortum. Kon nag mi ngi la ñaanal suñ borom dimbali la, kàttan na la, ndax yëg na yéene yu bari yi nga am ci dëkk bi. Ndax la ca jiitu rek mooy autoroute bi nga xam ne tegoon nañ xeeru bu yàgg te moom mii mu ñëwoon teg si ko, te muy projet boo xam ne mën na 400 milliards yu tegal. Loolu ku amul yéene ci barab doo ko fa def. Kon nee na mi ngi la ci sant bu baax di la ci gërëm. Ba ca di saate naal yi nga xam ne am nga ko ci dëkk bi, ci tëli yi nga xam ne tàmbali yaa ngi ko fi bëgg a tàmbali, xëy na du ëpp weer wala lu ci tegal mu tàmbali. Loolu itam bañ ci déggee itam fa sansa def nga ko ba defe ko nu kawee njortam. Beneen ba ci dolli ko waatu ci wàllu sécurité bi nga xamee ne dëkk bi ci jamono yële weesu amoon na ay xat-xat ci wàllu sécurité, mu yónni ma ci yow, ma ànd ak El Hadji Maam Thierno ci yeneen yitte. Ba ma dikkee ma waxaat la ne la sëriñ bi de nee na bu soñoon de Touba ñu fexe ba dolli kaaraange ga ba dëkk ba mel ni ko sëriñ Touba bëggee. Fa sansa nga daal di woote ci sa kanam joxe ndigal ne nañ fi tabax ay escadron benn ak yeneen camp yoo xam ne gendarmerie la ngir dëkk mën a am sécurité. Loolu itam ëpp gu ñaari at yàlla dogal àgg na ba tey jii wala suba ci lañ wax ne ci lañ koy inauguré. Loolu itam mi ngi lay ci sant bu baax di la ci gërëm. Kon ba ca di saat mooy hôpital bi nga xam ne li wax nga ko léegi, muy naan loo xam ne waxoon nga ma ne amoon nga yéene tabaxal sëriñ bi ci dëkk bi benn hôpital boo xam ne mooy ëpp bi fi ne, ndax Touba méngoo na ko. Loolu lépp itam nag loo ci def lu ne Sëriñ Touba nga ko defal. Kon mi ngi la ci sant bu baax di la ci gërëm, di la ñaan la ci barke Sëriñ Touba mi nga xam ne moo tax ngay jëf li Sëriñ Touba dalu woon ci ku ko liggéeyee, yàlla suñ borom faj sa yaaju. Waqdi xawaaija allazina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Na ñëpp tàllal sëriñ bi ñaan. Na ñëpp tàllal sëriñ bi ñaan.
Na ñëpp tàllal.
Amin.
Amin Mbakke.
Amin.
Na ñëpp tàllal.
Amin. Amin.
Amin.
Amin.
Amin.
Amin. Amin ya rabbal alamin.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon loolu lañ leen doon proposé ci li nga xam ne moom moo di ñëwu njiitu réew mi, di leen wax ne daan leen ko toppal ba ci àjjuma ji incha allah. Suba day fanaan ci li nga xam ne moom moo di julli àjjuma gi. Ginnaaw loolu tam ci la daal di fas yéene dem fi nga xam ne moom moo di Bambey. Comme ni ñu ko xamee, mi ngi jógee fi nga xam ne moom moo di Kaffrine ak boori Koungheul yooyu ñëw Touba. Noonu tam lay wéyal li nga xam ne moom moo di tukki bi, jàll fi nga xam ne moom moo di Bambey suba ci àjjuma incha allah lañ leen ko toppal. Waaye ba fi ñu ne ñuy waxanteeg yéen ñi, moom président de la république mi ngi ci biir résidence Khadim Rasoul ak ki nga xam moo di xalifa général des Mourides. Xam naa ni jombul ne dañuy def foofu seen benn huis clos. Nit ñi nag ñi ngi taxaw ba léegi ci buntu bi ak oto yeeg yu mel noonu. Xam naa ni image dina leen ko wan, waaye lu ci mënti am daal daañu leen ko andil incha allah ak seen mobile TV Al Azhar Touba. Ñu ngi sant ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañu ci liggéey bi tey ji, di leen gërëm bu baax, leen liggéey gi suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.